Seen chaîne Wilaya TV, gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, ngeen doon membre ba faw, dara dootu leen umpati ci information générale, rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine.
Aduna jeena, bànneex ba jeena, dëddu ko jot na, ngir Bamba dem na. Aduna weet na, kanoom ya war na, jënam ya naay na, ngir mbër ma dem na. Aduna rus na, mbaaram ma rës na, sa géem sa toj na, ngir mbër ma dem na. Aduna rët na, barke ba dem na, meññet ma saay na, ngir Bamba dem na. Aduna wey na, sopp ko wey na.
Waxtaan nañ boobu ba léegi. Li ñuy wax doon wax nag, ñun ñëpp ko doon waxandoo. Ñëpp mën nañ ko, kenn ku ne mën na koo gaaral. Xam naa li ma doon gënal mooy bàyyi leen rek, kenn ku ci ne lam ci xalaat mu wax la ko nga dégg ak lam jàpp ci lañ fa tënk. Waaw, bàyyi sëñ Cheikh bu wax rek.
Ni ko sëñ Ousmane waxee rek, ñi fi ñi ñëw ñëpp te ñu amoon yaakaar ci ñoom, sëñ Ousmane woo ñëpp rek, kenn ku ne bi ngay ñëw mbég mi ngi ci àndal ak yéene ji. Te yéene ji li ko njëkkalal du liñ bokk ci kër gi rek, waaye sa jëmm par rapport ñun ñëpp ci kenn ku ne ci ñun. Moo tax ndigal li bi mu ñëwee ci sëñ Ousmane mu jàllale ko ci ñun ñëpp, kenn ku ne daa mel ne yow lañ woo individuellement, daa mel ne kenn ku ne yaa ko woo na ko lii nag moo ko defaree. Moo tax kenn ku ne joxe nga ci yéene joo xam ne buñ sañoon ni nga ko bëggee danañ ko defee lu ko raw. Te ñu yéene ko noo xam ni ku bokk Serigne Touba rek, dara ci xalif général des mourides ba ki gën a tuuti, danañ sentir na màggal gi que ren centenaire bi am na nuñ ko organisé waate. Dajee nañ nag, kenn ku ne xalaat nga xalaat ba gën a rafet, ñu daa ja fexe ba tënk ko, ñu def ay commission bu ne ñu xool ka nga xam ne gën na ko mën a doxal, ñu jox ko mu jiite ko. Man mi ñu teg ci kanam nag, xam naa du dara lu yéene juñ am ci man dong, ndax Cheikh Abdou mii ak sëñ Ousmane mii ñoom ëpp expérience ci organisation ay màggal yu mel na. Waaye nag am cofeel guñ am ci kër sëñ Baara ak kër sëñ Mourou Sa ak bëgg rapprochement bi, kër gi nekk benn ci ñu xam ne noonu ko bëggee yow it, moo tax ñu tànn ma, tànn sëñ Cheikh Thioro mi, sëñ Modou Baara mi ak sëñ Sidi. Man ñu def ma coordonnateur, ñii ci des ñëpp kenn ku ne commission lañ la jox, président commission. Sëñ Cheikh Abdou mi yor communication bi ak nu ñuy tasaare yi ba mu gën a feeñ. Maag sëñ Ousmane mi ñooy coordonnateur yi. Sëriñ si yëpp, sa doom yi yëpp, ñoom it kenn ku ne am na loo ci jël. Sa doom yëpp ak Mamor dem sa jarbaat bi. Sëñ Mbacke Abdourahmane tam ñëwoon na, ah waaw, ak say taalibe ñoom Bas ñaan ñeeg Amadou Ngiraan, ñoom ñëpp daal ñëw nañ. Waaw, te lañ fa génnee tam bis bi tay bi rek, yaakaar naa lañ fa waxtaan rek war naa mën a defar lépp li ñu xam ne bëgg nañu defar ko fi. Li ci des daal moo nga ñaanal nu ñaan goo xam ne nii rek dana yomb lool.
Ñuy jéggul rek Mbàkke, te jiital ay cant ak i ngërëm, te ñaan suñu borom bàyyi la fi nga yàgg fi lool, barke Cheikhul Khadim. Ndax bi suñu Ousmane woowee yàlla ko sëñ Cheikh Abdou Aziz wax ñu ku tedd ki, maanaam at mi mooy téeméeralu at bi mu ñibbisee Touba. Loolu nag nekk jàngat bu rëy, nekk bind bu rëy loo xam warees na ko jàngat. Moo tax bi mu ñu woowee ñaar daje ci ñun, mooy bu njëkk bi mooy rafetlu defin wi ak ndigal li bàyyi ko ci yow.
Ñu yëg ni am nañ kuy kilifa, te liñ gën a sawaral mooy suñu kilifa di ñu sant ñu koy def. Ni ko sëñ Ousmane waxee, sëñ Cheikh Abdou Aziz wax ko itam, mooy waxtaan nañu ni nga ko bëggee, sëñ Ousmane yegg nañ ko noonu. Ñu xalaat ni war naa mën a nekk kon ñu yaatal ko ci régions yi ak yeneen yoo xam ne mënees na ko def ci penc yi, yoo xam ne taalibe yee koy def ak lu ca mën a aju, lu ca mën a yokk ñu boole ko ca. Loolu daal bi ñu ko tënkee la ñu xalaat ni loolu suñu ko defee xëy na dina dëppoog ni nga xam ne ni nga ko bëggee. Kenn ku nekk nag am nga ci pas-pas ak yéene joo xam ne ànd koog taalibe yëpp nag, ànd koog kër gi yëpp ak taalibe yëpp, fa ab taalibe nekk rek wala mbokk nekk fa, fas nañ ko yéene ànd ak yow ci noonu nga xam ni nga ko diglee. Waaw, suñu am ay kàddu yu bàyyi ko ci yow, xam ne téeméeru at bi nga xam ne ku tedd bi muy bisee Tuubaa ak léegi mii mooy téeméeri at, muy sa ndigal bàyyi ko ci Seex sëñ Mouhamadou Mountakha nga bëgg koo yaatal, loolu moo waral lii. Loolu rek moo waral tam ñu ngi jégalu nag xat-xat yi bu baax Mbàkke, jërëjëf.
Dégg nañ li ngeen wax bu baax, bégg nañ it ci wuy si bi ngeen wuy si woote bi ci njiitul sëñ Ousmane, parce que dem nañ ci waxtaan ba dina ko yëgle. Ngeen daje bayti nag bis bi laa fàtte woon, wax dëgg Yàlla bis waaye waxoon na ma ko. Waaye ni ngeen ko doxalee it aw na yoon, jàpp naa ne aw na yoon, ko dégg it nga xam ne aw na yoon. Li ci des nag mooy dolli góorgóorlu rek, ndax li wéyewut. Waaw, téeméeri at sëñ Tuubaa organisé ko wéyewut ci yoonu murit. Kon nag nag leen dénkaat rek, kenn ku ne def sa kem kàttan. Yéene ji moom mi ngi fi, te it compétence bi it mi ngi fi. Li ci des mooy loolu rek, góorgóorlu rek. Yaakaar bu ñu ko defee Yàlla leen ci jàppale mu réussir niñ ko bëggee, muy suñu ndam noonu ñëpp, ndamal yoonu murit yëpp. Waaw, loolu nag maa ngi leen di santaat, leen gërëmaat ci taxawaay bii ak yu demee ni yii fi weesu yëpp ni ngeen ci jàppee ba mel ni mu ci bëggee. Kon nag bii it ñoo ci rafet njort, Yàlla ca àgg ak jàmm te ci séntu nu am ko ci ngërëmul sëñ bi. Ak waxtaan na ci dëkk ak sëñ Muntaxa, sëñ Ousmane, ñoom dem nañ fa, yëgal nañ ko ko, rafetlu na ko. Léegi li jëloon nag lañ ca def dara ñoom mooy sëñ Tuubaa lañ ko defal te moo fi nekkal sëñ Tuubaa, fokk mu yëg ko ba joxe ci ndigal. Loolu nag def nañ ko ba noppi. Kon nag tubaarkàlla tàmbalee ci des, kon nag ñu seen loxo nag yéen ñëpp. Yaakaar naa ñëpp doyloo na leen, yéen ñi daje tey, yaakaar ñëpp doyloo na leen, rafet nañ ci ñor, yal nañ ci am ndam la ñëpp. Jërëjëf tubaarkàlla.
Gedd ko jot na ngir Bamba dem na.
Yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV. Gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi ngeen doon membre ba faw. Dara dootu leen umpati ci information générale, rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine.